De vote par rapport ak seen taxawaay ñoom ci Abdoulaye Diouf Sarr, naka ngay analyser loolu yëpp déjà ak maire suñuy ut maire wala ñuy ut autorité, kenn ku ñu fal teg ko ci lenn, lan la ñuy xaar ci moom? Mu defar dëkk bi wala muy nekk di jàmm sante ak population bi?
Waaw, c'est que loolu ñaar yëpp la ñuy xaar ci yow. Xam nga nit buñ la falee, dañuy xaar ci yow résultat. Nga def résultat, inaugurer ay affaire, defar ay affaire, wut ay convention, teg loo xam ni population bi dañ ciy teg seen bët. Mais tamit xam nga képp ku ñu fal, toll na benn moment boo xam ni sol nga sa dàll dugg ci ay kër, sol nga ci sa dàll dem ci ay pénc, sol nga sa dàll dem seeti ay nit personnellement. Kon ñooñu suñu jëlee seen ngor, xam nga kii man ni ma dégg kii ni muy waxee mooy ñoom dañu cotiser, mooy da nga cotiser, da nga ñëw di wut nit ki cotiser. Xanaa xamuloo yëg moo gën a neex xaalis. Yëg dafa neex. Nit buñ la yëgee, xam nga man maa way ni nit soo ko teralee tëral ko, soo ko toroxalee toxal ko. Mooy li muy wax nii, koo toroxal da lay bàyyi. Gis nga muus dafa tuuti, soo ko dàqeeg yet ba mu sa simir day taxaw jéngu jàkkaarloog yow. Nit kenn du ko xeeb. Te tamit man dëkku lébu laa juddoo, mun naa ni lébu laa, te lébu suuf la xam. Lébu yi suuf yi ñuy laaj seeni toolu maam la woon. Ñu nekk fa di fa bay, di fa def ay mango, ay affaire. Man maa ngi fàttaliku fii studio 2000 bi mu nekkee fii, nga xam ni boobu aéroport bi, ginnaaw aéroport bi yëpp àll la woon. Fii àll la woon, àll bu garaaw. Dama nekkoon xale di ñëw fii sama kër cousine Soda Mama Fall, di fa jóge ñëw loué benn néeg fii. Yenn saay sax ma dox, mais dig VDN bi fii rek dafa lëndëmoon. Donc ay nit suñu amee ngor ànd ak yow jàppalal. Man j'ai rien contre Diouf Sarr, amuñu benn problème, amuñu nag xam nga benn affinité, mais tamit c'est quelqu'un boo xam ni j'ai beaucoup de respect pour moom. Mais nit yi su fekkee dañ la jox seen kàddu, jox la seen doole, jox la seen yëg-yëg, mag mu toll nii am bijaam toog si télé Sénégal yëpp di ko seetaan, mu ne amoo yëg, ça veut dire que ni même yow soo ko amee, man li ma koy ñaan mooy monsieur le ministre, su fekkee émission bi yaa ngi koy seetaan wala ku la jege di ko seetaan, mu defarwaat. Parce que nit ñi bu fekkee ni yow dañu ànd ak yow may la doole ba nga toog, te kii li muy wax maa ngi koy fàttaliku, élection yooyu Diouf Sarr rek moo gagné fii, ñëpp a perte. Donc sa mbokk yëpp bu ñu ñëwee doole la ba nga am doole ba pare, soo si gisee sax ñoo xam ne dañu frustré comme ni ko soxna si waxee, wala ñu mer wala ñoo xam lu leen dal, parce que nit yi jikko yi bokkuñu. Mais man jikko boobu laa am, man ku ma faalewul du ma la faale. Man moom damaa pànk. Léegi nag comprendre la, moom moo war a sol dàllam dem seeti ju du jànje ko. Bul ni man ministre laa, bul ni man maire laa. Yow kaddu nit ñi nga yor, nit ñi dañ la dénk, te liñ la dénk day jeex. Donc instant bi ñu la ko dénkee, kenn ku nekk am na sañ-sañu. Xam nga sànq dama seetaan ci Facebook bi Khalifa Sall. Mu dem ban dëkk, am na benn dëkk bu mu dem. Benn booy ñëw jàkkaarloog moom di wax ak moom, di ko joxoñ ba koy teg dënn, ni ko man dama bëgg nga wax ma da ngay dem ànd ak Macky Sall wa, mais mu teey, am classe, am personnalité, déglu booy bi. Booy bi wax ba pare, mu jël ñaari loxoom teg ko si loxo dënn booy bi, wax ak booy bi ba wàcce booy bi. Loolu mooy kilifa. Comprendre la, mais kilifa du defante. Man ku ma yëgul man daal saay.
Loolu la ñuy xaar ci
Man dëkkuma Yoff. Mais daal Diouf li ma koy ñaan mooy mu dellusiwaat su fekkee ni lii ñii di wax am na. Parce que tamit boo nee lébu yi amuñu dara Dakar, man président Macky Sall lay jàppale. Mais tey jii nit soo ko xeebalee dëkkam, wala nga xeebal ko sëriñam, wala nga xeebal ko bésam, da lay xeeb.
Waaw.
Boo taxawee ni ko fii amoo fi dara.
Frustré ñëw toog wax ni Diouf Sarr amul yëg nangam nangam kërëb kërëb, mu dem seeti ko waxtaan ak moom. Est-ce que suba du am yeneen ñeneen ñu génn tam wax ni kii li mu def pexe la, na ko ñëpp def?
Mais moom la ñu dénk, na seeti ñëpp. Gis nga tey nit kilifa da ngay tëddee njaaxaanaay, na dem seeti ñëpp. Moo soxla tey, moom moo soxla, moo bëgg ndomba tànk pour ñu jox ko Dakar, te Dakar da koy xëcc ak ay nawleem yow 10 loxo. Xam nga léegi nag tey jii dafa am lu xew ci réew mi, ay consigne de vote, c'est bien, nit ku nekk war nga mun a ànd, parce que ku la tàggale ak say mbokk ci ay mbokkam la la jëmee. Mais nekkul loo xam ne dañ ko war a wax ci kaw, mën nañ ko dox ci suuf man ci sama gis-gis. Mais bu tukulóor bi ñëwee ni man tukulóor rek laay wooteel, soose bi ni soose rek laay wooteel, mooy bu yàggee problème mu ethnie am si dëkk bi. Soyons logique. Donc du yoon. Bu ko imam waxee tamit dëgg dëgg neex Yàlla, man dama jàpp ni imam bi juum na. Parce que Dakar am na pël Fuuta, am na pël, am na olof, am na ñëpp. Te ñëpp tamit kenn ku ci nekk soxla nañ sa quarante, soxla nañ sa carte. Donc nag man affaire vote ethnique ak ay affaire ethnie yooyu man d'accord. Te boo xoolee moom dafa am lu mu wax, maam Limaamu Laay fii boo demee Yoff ñëpp laay lañ sant. Amul Samb, amul Jóob, amul kii, koo wax mun la laay laay. C'est sëñ bi peut-être loolu la comprendre woon.
Te loolu c'est dans les xam at yu ci sori ci ginnaaw. Donc ça veut dire que ni ñoom dañ doon am gis-gisu biir. Mooy dañuy gis loo xam ne ñëwagul. Moo tax ñu créé woon loolu. Donc suñu basé aussi loolu rek duñ jub.
Alors beneen actualité bi, Mame Gor, gis nañ ko mooy le code électoral. Ñi sekk pouvoir ak opposition demoon dialogue. Dialogue bi duré na 2 ans. Ñu gis ne que am nañ ci ay report d'élection. Tey ñu ñëw mu jur code électoral bi, opposition bi taxaw di ko ŋàññ parce que gis nañ ne que dara bougé wul, même bu fekkee am na ay accord yu ñu d'accord, am na yeneen yoo xamante ne c'était plus important te doxuñu ci, avancé wuñu ci. Alors loolu déjà yow noo ko gisee ak est-ce que avancé la déjà par rapport au maire? Parce que gis nañ ne que yow tamit bëgg nga nekk maire, ne que élection, mode d'élection des maires a changé.
L'opposition est dans son rôle. Xam nga ni tey jii kuy opposé joxe na turam. Opposé mooy opposé. Tey jii même ku nekk ci pouvoir bu ne lii laay def, yow chaque jour le contraire ngay gis. Mais nit ñi il faut ñu comprendre ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te élection il faut mu am, parce que keroog Antoine Diome gis naa mu créé benn genre réunion wala genre yu mel noonu pour gars yi fexe ba nga xam ni élection yi date bi ñu ko jàpp muy le 22 janvier mu mun a am. Donc kon pouvoir bi man pour man ñu ngi ñafe pour mu am. Opposition bi ñoo war a comprendre tamit ni Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mais ñoom seen rôle lañ nekk. Tey jii boo waxoon ba ginnaaw suba dañuy taxaw ni boo ñëwoon indi lu weex taal, ñoom dañuy jàkkaarloo moom ni lii dafa ñuul ah. Ci seen bët mën na ñuul, mais si ñenn ñi day weex. Mais man sama gis-gis mooy ñu fexe trouver consensus, nit ñi ànd, élection yi am ci jàmm ak ci dal, ñiy gañe gañe, ku ñu gañe tamit nga dem encourager ki la gañe. Parce que Sénégal loolu la, kenn ku nekk da nga am sa programme pour sa dëkk, am ko pour sa gox, bëgg dëkk bi dox.
Mais justement consensus yooyu la ñu bëggoon am déjà par rapport ak kaawu Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall, am ay acquis yoo xamante ne amoon nañ ko muy personne indépendante pour l'organisation des élections. Yooyu tamit amuñu ci consensus. Donc ñoom peut-être qu'ils sont dans leur rôle, mais également li ñuy joytu jaadu na.
Waaw, xam nga tey jii mooy comme ni ma la waxee, xam nga kenn ku nekk yow li ngay jooy da nga jàpp ni moom moo jaadu. Ki nekk ci pouvoir bi tamit li muy def moom dafa jàpp ni dafa jaadu. Parce que tey jii Karim Wade, man mi di wax yow, dama ko doon jàppale pour mu génn kaso. Est-ce que comprendre la? Xeex naa ci ba sonn, kii li may xam na man Karim Wade dama daan toog ak moom, ma ne si tu n'arrêtes pas tu vas me retrouver ici. Comprendre la? Mais Yàlla moom moo dogal ni peut-être am na luñ ko jiiñ. Keneen keneen am na luñ leen jiiñ. Ñiñ ko jiiñul ñu ngi fii di doxal. Bu élection Bougane a ngi nii, maa ngi koy profité ci occasion bi di ko félicité, dem maa ngi ko gis Mbàkke mu dajale nit yu dul jeex. Jàmbaar la, gaynde la, kenn jiiñu ko dara. Donc il faut que nit ñi def comme Bougane ni muy def nii. Macky Sall bi mu jógee jël réew mi, ñii ñi nekk fii di dem ay place de l'Obélisque di fa dajaloo, dafa dugg réew mi dem di pan ci ay sareet ak ay otom di pan, muy waxtaan ak sénégalais yi di wax programme am, voté jot ñu votel ko. Bougane ci loolu la nekk. Ñeneen ñi nekk fii nag Ndakaaru naan génn leen ngeen xeexal, génn leen ngeen dóor rek, suñu bakkeen lañ ci teg, bëgg a taal réew mi. Loolu il faut que nit ñi.
Mais ñan ñoo am intérêt taal réew mi?
Non.
Mame Gor.
Intérêt taal réew mi xam nga lan la?